Facebook, TikTok, Twitter. Abdou Nguer gannaaw nag bi mu nekkee ci loxo yoon fi mu nekk nag daan nañ koy def nag mandat de dépôt. Mu doon loo xam ne askan wi noonu lañ ko jotee, mi ngi noonu, loolu lañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Mbiri Covid gi njaw ma nga fay desandi aw xam benn gisal nag Khadim Ndiaye moom nag biñ ko daal di introsé nag wax ak moom ne ko nag nee nañu nag mbir yi nag laale nga ca, dañu déet, onze billahi min seytaan rajim, dañu man laalewu ma ca, taqewu ma ca. Loolu moom yow mu leer nañ daal li yéema di yéem goo xam ni foo ko nag rek wees na ko 5 tonnes daana ci biir kàddu wax na 5 tonnes. Nee na dama ne mbir mi laa la wax, mbiri Covid bii képp koo xam ni laale nga ci, dama ne nan la woolaax teg la ci yoon, bu ko laajee sax nan la tëj ci kaso bi. Waaw, mi ngi noonu, loolu nag nan ko bàyyi xel. Bu Siteu moom it daan nay biral kàddoom, nee na day képp koo xam daal laale nga ci mbir yi, ba ci man nii sax laa ma ci laalee, nan ma woo laa wax teg ma ci yoon. Loolu nag moo dëgg mbiri Covid bi. Ah, en tout cas njaw ma nga fa des laa xam ne de Pawlish Mbaye moom daa ñëw nag ni dama ne boobee ñuy wax laax jamonoy Covid, man nii damaa Covid doon, kon nag man taluma loole na leex. Tey nag le 17 avril, tey jii la Cheikh Béthio Thioune daañu woon daje nag ki nga xam ne mooy Serigne Saliou foofee ca Tassette, dan nag doon looluy màggal foofee ca diwaanu Médinatoul Salaam. Taalib yëpp jëm foofee ca diwaanu Médinatoul Salaam ngir nag fàttaliku nag jëmm ju tedd Serigne Saliou, daje gi dajoo nag Cheikh Béthio Thioune foofee ci diwaanu Tassette. Foofee lañu tase woon ñoom ñaar, mu doon loo xamante histoire dana ko bind, histoire sax bind na ko. Léegi def Sénégal yi ba suba jàmm.
Voilà, merci beaucoup Mbaye Karim. On se retrouve demain, inchallah, ci yeneen i chronique digitale. On va aussi vous montrer une autre vidéo boo xamante ni ça a été posté sur la page SNFlix en guise toujours d'alerte et de sensibilisation. Barki démb ci bus yi la woon, tey ci TER bi la. Kii dafay dolli ñi nga xamante ni ñoom ñoo di les usagers du TER à beaucoup plus de vigilance, surtout ci yenn ci ay comportements yoo xamante ni dañu koy am. On peut, comme j'ai l'habitude de le dire, l'information est en continu sur actunet.net. Info bi fi ñu koy tàmbalee dafay bokk ci coowal Fonds Force Covid toujours, ndax moom moomu la di Moustapha Mbaye daal dinay wax ni 150 millions la ñu ko jox, te ba ñu ko joxee seddale na ko ba mu jeex, et puis ñu koy demander justificatif. Alors sur la toile, beaucoup d'internautes disent que effectivement ku ñu jox xaalis ne la séddaleel, boo séddalee te laaj ñu la justificatif ca yooyu jamono, waruñ bàyyi ba jamono yi di la laaj justificatif. Moom itam ay information muy woyandi di alimenter beaucoup de discussions ci réseaux sociaux yi. Mu nekkoon le président des communicateurs traditionnels yi nekk fii ci réew mi. Baabaam di itam sur un fonds total de 112 millions de francs CFA, il a pu justifier les 110 millions. Les 2,100 millions yi desoon nag la justifié wul. Mu déposé nag ab caution bu toll ci 2 millions, am na ñu naan 1 million 500 la. Après quoi le juge a ordonné sa libération. Tange Tandian itam mi nga xamante ni convoqué woon nañu ko, déglu ko lu tolloo ko 24 heures, mu àndoon ak ab avocat am, daal dinay remettre tous les preuves relevées yu Orange Money, détail transaction yëpp ak tur yi nga xamante ni mooy ñi bénéficier woon ca boobule aide. Gannaaw analyse u éléments yi nag, justice daal dinañu koy bàyyi moom itam mu ñibbi këram. Il reste néanmoins toujours sous contrôle judiciaire. Procédure bi nag mu ngi suivre son cours. La transparence aussi. Daanaka Sadia itam nekk la styliste, elle a pu cautionner 50 millions, ñu bàyyi ko mu dem. Mamadou Ngom Niang, elle a pu cautionner lu tolloog 150 millions, moom itam ñu bàyyi ko mu dem. Et puis information yi du ñàkk dinañ ci am yeneen i xibaar fii ak suñu yeneen i chronique. On va parler de l'international gabonais Aaron Boupendza, moom mi nga xamante ni il est décédé, il a chuté du 11e étage d'un immeuble. Le drame s'est déroulé en Chine où il poursuivait sa carrière. Lii nag di ab terrible nouvelle boo xamante ni attaquant international gabonais boobu la daal di dal, mu di Aaron Boupendza mi nga xamante ni il est décédé à l'âge de 28 ans après une chute au 11e étage d'un immeuble à Chine. Bu baaxee mën nañ xool vidéo yi ci gën a viral.
Voilà, li nekk lu doy waar loo xamante ni sur TikTok quand même ñu ngi ci wax bu baax a baax. Ñenn ñi nee nañ ki nga xamante ni moom la dëkkaloon moo ko ba max mu daanu, ñi ci des nee nañ dafa daal di chuter ci ab étage, chute bu accidentel. Et puis luñ ci mën a jàpp rek, moom moomu la di Aaron, mu ngi wéyandi tout de même di alimenter beaucoup de discussions ci réseaux sociaux yi. Ba tey dañuy wax itam ci ab accident bu metti bu am démb fii ci autoroute bi côté école Mariama Niass en face Maris. Ñaari Njaga Njaay ñoo daal di mbëkkante ba pare daanu, mu daal di def beaucoup de blessés. Nañu xool vidéo bi.
Top one. Let's go. Top one. Top one. I ain't talk my shit on, like, come on. I talk my
Voilà, ñoo ko gisandoo, mu di ab ñaari njagan njaay yoo xamante ni daanaka dañoo mbëkkante, puis mu nekk mbëkkante bu méttee méttee métti. Ñi nga xamante ni ñoo njëkk a rëcc ci boobule accident, mu di rescapé, yëkkati nañ seen ay kàddu jëmale ko ci chauffeur yi nga xamante ni wala chauffeur bi doon dawal ñoom njagan njaay bi ñu nekkoon. Mën nañ ko xool itam.
Xale bu ndaw la day yor njaganjaay yi suñuy dawal benn loxo wala tataay tamit noonu, xam nga respecté wuñu client yi, nu leen neex la ñuy dawee, te lii dafa ñaaw. Ñoom war nañoo respecté ni ñuy dawalee ak ni ñuy jox permis, nu xam nan ban doomu aadama jox permis. Mais chauffeur da ngay xool benn chauffeur boo xamante ne xamoo ko, ana yow ana tey la nga jox ko permis oto, xam nga mu dawal noo xamante ne sans règlement, te koo siy waxal waxi réew la lay tontu. Xam nga nit ki da nga war a respecté sa bopp doo ko respecté client yi, mais boo respecté sa bopp doo mën a respecté client yi. Loolu dafa ñaaw.
Lan ngay wax nag ñi nga xam ñoom ñoo war a yore sécurité tali bi aussi?
Waaw, sécurité tali bi moom ñi ko yore moom, wax dëgg Yàlla, ñi ngi def seen kéemtulaay kàttan. Waaw, li war moom ni ngi koy def, mais nit ñi tamit mooy loolu. Waaw, asalaam.
Voilà, c'est vraiment dommage ni nga xamante ni noonu la ñu nekkee di assister à la recrudescence des accidents, mais daf ciy bokk ci indiscipline yenn ci ay chauffeurs, parce que boo dégloo kii nee na ay xale yu ndaw ñooy dawal yooyu la njaga njaay, benn loxo la ñuy dawalee, il passe leur temps à répondre au téléphone, moo waral concentration bi nga xamante ni xëy na dafay war ci chauffeur du ñuy faral di concentré woo noonu. En tout cas biir accident itam, vidéo yi viral na bu baax a baax ci réseaux sociaux yi. Leneen loo xamante ni itam danañu ci wax, mu di la maman de Abdou Nguer. Abdou Nguer, il faut dire que tey site internet yu bëri itam daal di nañuy wax ni il est visé pour ñu yóbbu ko fa nga xamante ni moom moo di mandat de dépôt gannaaw ba mu amee retour de parquet démb. Yaayam nag daal di indigné wu face à ni nga xamante ni noonu la ñu nekkee di jàpp nit ñi wala di leen convoqué. Yëkkati ay kàddu itam ci actualité bi, bokk na ci convocation yi ñeel fonds Covid 19. Mën nañ ko déglu.
Ne bu dee xaalis Covid 19 la ñuy toppatoo, bu ñu jaboo yokk kaso yi mu gën a yaatu, ndax lii def nañ koy masque, lii def nañ ko ceeb, lii def nañ ko diwlin, lekk nañ ko, rees na. Nan nu may jàmm te wut leneen.
Waratuñ ci wax.
Lu ana wax jaati lu nu lekk ba mu rees. Camion ceeb yi ñu daan jël di leen ñuy rang, ñii nga jëm Tamba, ñii jëm Gossas, ñii jëm Njaareem, ñii jëm Touba, ñu koy jox nit ñi. Masque yi koo gis yaa ngi yor juróom max sa poos sa jënduloo ko. Kon kan mën ko joxoon ku du état bi ak eau de Javel yi? Man demoon naa ba am ma ne million du dara, tur wi rek a fi ne. Am milliard am jàmm ko gën. Kii ñu fal dañ ko faloon pour ñu am jàmm, ñu ndey ñu mën a tëdd nelaw, waaye lekkatuñu naanatuñu. Suba goo xëy yaa ngi jàppante ci tribunal, loo war a def dépense nga dema ko ci tribunal yi. Man du ma Covid lan man du ma jot naa ci jàbbi kay waaw.
Abdou Nguer ndeke mu yaayam ko gën a neex. Yaayam tey dama nege nege te dama wax rek dem tey moom soobe Yàlla Formose damay wax rek prendre la poudre de rescopette. Je suis oui. Abdou Nguer laa wax, ma ni yaayam ndeke moo ko gën a neex. Bill Gates qui annonce qu'on va vers une semaine de travail boo xamante ni dafa nar a limité wu à 2 voire 3 jours maximum grâce à l'intelligence artificielle.